Présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci digg géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li.
Salaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki Sénégal. Gannaaw bu nu sante waat Yàlla, julliwaat sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu gërëm suñu ñaari wajur, amaan mbégte, contentement. Tey jii nag ñu ñëw fii ci HLM Waagu Ñaay, fekk si ki nga xam ni macha Allah ci làmb la bokk, parce que kenn dootu tudd làmb te mënatoo ko tudd, wala nga tudd làmb tudd génne ko ci. Mooy kan? Le président des jeunes amateurs, Gora Ndoye. Ñu fekk ko nag tey ci bërëbu liggéeykaayam fi nga xam ni fi lay daane doole. Waaye nag Yàlla dogal, macha Allah, ñu génn tàkkusaan gu mag diggante Siteu ak Papa Sow. La ca xew lépp gis ngeen ko, war nañ ko waxtaane. Waaye nag li ñu gën a tee ñor mooy diggante Bombardier ak Balla Gaye le 1er janvier. Ku ni combat bu mag boobu, ni tàkkusaan gu mag googu, sa xel dina dem ci amateur. Amateur nag duñ ko wax te kenn du dem ci ki nga xam mooy président des amateurs, muy Gora Ndoye. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk internet yi. Président, maa ngi lay ziar.
Waaw champion, maa ngi lay fay bu baax a baax, sëriñ, di la bëggee, di kontaan vraiment tey fii nga ma fekk, nga xam ne mooy sama bërëbu liggéeykaay. Di kontaan aussi tamit ci déplacement bi nga def, ndax comme ni nga ko waxee, lamb kenn mënu ko wax te doo wax amateur. Kon encore une fois ñu ngi lay ziar bu baax, di la dalal jàmm. Di kontaan aussi tamit ci sa déplacement ñëw fii.
Mu am solo, ñu ngi lay jaajëfal yow it ci disponibilité bi, parce que dañ la woo rek nga bàyyi si yitte yëpp ñëw. Gora, mu mel ni que bërki démb gis nga li xew foofu ci arène nationale, diggante Papa Sow ak ki nga xam mooy Siteu. Violence bi fa am, amateur yi nan leen ko dundee?
Waaw, vraiment am ci lu ñu metti nag, sëriñ. Violence bi nga xamante ne gis nañ ko keroog ci arène nationale bi, vraiment lu ñu metti la ñun amateurs yi, ñu koy ñaawlu, te du c'est la première fois yaakaar naa muy xew foofu ci stade bi. Keroog bi nga xamante ni ñàkk jaruñu mu ngi bëre ak Aline Sey numéro 2, gis nañ la fa xew devant le ministre des sports Matar Ba. Ma koy nuyu de passage, muy nit ku baax ku nangoo sonn ci làmb. Gisaat nañu keroog bi nga xamante ni amaat na aussi tamit ci kanamam la amee, ci digganteem ak ki nga xamante ni aussi tamit mooy Mame Boye Diao, muy ñaari kilifa ñëw assister làmb ju toll noonu. Ñu gis violence boo xamante ni keroog, sëriñ, képp kuy amateur am nga lu la metti.
Am nga lu la metti.
Ndax yaakaar naa bu ñu déplacé woo, bàyyi suñu ay yitte, bàyyi suñu kër, bàyyi suñu lépp, sol suñu ay yére rafet, ñëw ci làmb ji, c'est parce que dañu ñëw pour seetaan combat. Malheureusement nag ñëw nañu, gisuñu combat, gis nañu spectacle mais gisuñu combat. Te ci biir loolu aussi tamit, vraiment ñun amateurs yi, chaque jour que jëfee bu làmb demee noonu, ñun ñooy les grands perdants. Loolu nag ñu bëgg CNG bi nga xamante ni moo fi nekkal làmb, ñu teg leen fi pour ñu diriger làmb, ñu jël ci mesures yu sévère, parce que it amateurs yi nga xamante ni dañuy déplacé wu di ñëw ci làmb, di dagg seen ay billets, di ñëw di jàppale promoteur ci promotion, di jàppale promoteur ci lépp pour bëgg journée mu réussir, kooku aussi tamit dafa jar a sóoraale. Ñu di leen lancer message, ñoom CNG bi, ñu jël seen ay matuwaay ci bu combat demee tee nii. En même temps aussi tamit bu mbir xewatee, ñu teel a jël ay mesures pour que ñun amateurs yi ñu mën a kontaan.
Mu nekk lu am solo. Gora, mu mel ni que la xewoon stade ump la, teg nga ci sa bët parce que yaa ngi woon foofu. Tey jii, maanaam faay bi fan la amee, faay bi? Maanaam li nga xam ne tey jii mooy défaut bi. Problème bi fan la nekk?
Waaw sëriñ, problème bi fi mu nekk, yaakaar naa ni mën nañ wax ni li ci njëkk mooy le CNG, parce que moo yor comité d'organisation bi. Ñun, comme niñ ko tàmm waxee rek, bërki démb def nañ ci point de presse, wax ci lu am solo, te jàpp naa ni it yëg nañu li nga xamante ni mooy doléance u amateurs yi. Parce que yaakaar naa làmb bu ñu leen fi tegee, jox leen làmb ji pour ñu jiite ko, war nañu am capacité boo xamante ni tey lépp luy organisation nga xamante ni promoteur daf koy fay, muy frais d'organisation, ñoom war nañ ci jël seen ay matuwaay. Gis nañ ne làmb ji organisation bi des na, parce que tey soo jëlee ki nga xamante ne mooy Papa Sow teg ko plan A, jël ki nga xam ne mooy Siteu teg ko plan B, ba pare seen ñaari batteurs yi juwaatloo, nga jël plan si batteuru Siteu jox ko Papa Sow, jël batteur Papa Sow jox ko Siteu, problème mën na am. Parce que ku xam làmb, xam mbër, xam ni mbër ak ay sarax. Mbër da ngay saraxe ba keroog grand combat di jot. Mbër da ngay lagaayu ci say sabar, di fecc, di tuus, amateur yi di kontaan. Ñu gis ne bi Papa Sow jugee war a yor saraxam, gis nañ la fa xew. La fa xew nag ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Ñoom CNG, ñoom ñooy les responsables, ñoom lañ fi teg pour ñu diriger làmb ji. Te jàpp naa ne aussi tamit dinañ ci jël seen matuwaay yi ñu war a jël, du ñun ñoo leen koy wax. Bu loolu weesoo aussi, organisation bi tamit, côté promoteur bi aussi tamit dañ koy jam baaraam. Parce que tamit bi ñu xëyee le matin, ñëw nañu fa visiter stade bi, ba jàpp ne stade bi lépp luy sécurité lu ci war gis nañ ko, gis nañ ne doy na. Ba ñu lancé message ci groupe WhatsApp yi, lancé ko message ci diaspora bi. Ñu nekk ay amateurs yoo xam ba ci diaspora bi dañuy demander chaque jour bu ma xëyee may ñëw ci stade bi di visiter. Gisoon nañ ne vraiment gisoon nañ fa sécurité bu doy, mais le heure bi nga xamante ni mu ci la lamb ji war a démarrer, muy 15 heures jëm 20 heures, bi ñu ñëwee li ñu fekk ci buntu stade bi, sëriñ, mënuma la ko wax. Ñun pour ñu dugg rek problème la. Ay billets sax lañ mujj jënd, billet trafiquant lañ mujj jënd 12 000 francs pour mën a dugg, parce que boobaa boobu rang bi gudd na.
Et puis buntu làmb ji amul benn sécurité. Loolu aussi tamit nekk lu amateur yi déploré, mu nekk lu ñaaw aussi. Bi ñu duggee aussi tamit ci biir stade bi, gis nañ insécurité tamit ci biir géew bi. Géew bi bari na nit, bari nit boo xamante ni yow amateur mënoo xàmmee ñiy organiser ak ñi ne ci làmb ji. Mu nekk loo xamante ni vraiment foofu la violence njëkk a démarré. Gis nañ aussi tamit fi làmb ji mujjee, muy lu ñu metti ñun amateurs yi. Combat nag la ñu signé woon ak ñi nga xamante ni mooy le promoteur, signé ko ak ki nga xamante ni mooy le CNG, parce que association bu légal la ñu yor, affilié, en même temps di jënd billet. Du ñu ñëw ci làmb di taxawaalu, du ñu ñëw ci làmb di def n'importe quoi. Ay nit yu responsable lañu, ay nit yu bëgg suñu cosaanu réew la muy làmb, ay nit yu prêt pour jàppale suñu jeunesse su réew. Moo tax suñu temps yëpp ñu perte ko ci làmb. Ñu ngi xaar nag CNG bi nga xamante ni combat ñun la ñu signé woon ak moom. Ñu ngi toog di ko xaar. Ñun amateurs yi, fan la ñuy mujjee? Maanaam combat bi ñun lan moo Billet bi ñu jëndoon ñun.
Billet bi ngeen jëndoon daal. Pour seetaan Papa Sow Fu
seetaan Papa Sow Siteu. Maanaam ñun lan mooy suñu ndàmpaay ñun ci bis bi? Ndax dañuy delloo suñu billet, wala promoteur bi dafay tëggaat combat bi, ñu ñëwaat seetaanaat ko, wala nan lay demee? Ñun ñu ngi toog di xaar CNG, parce que moom moo yor làmb ji, moom mooy jugé. Nit nag doo jiitu paaka ci mbaram. Paaka du jiitu ci mbaram. Ñu ngi toog di ko déglu, di xool lan mooy décision finale bi nga xamante ni moom la ñuy jël par rapport ak amateurs yi, parce que ba ci diaspora bi ñëpp ñu ngi may interpeller di wax ni lii nii du c'est la première fois. Gis nañ ko ci Baboy bi muy bëre ak ki nga xamante ni mooy Moustapha Gueye. Moustapha Gueye taxaw wane ginnaaw, ñu làmb ji yàqu. Amateurs yi ñoo perte. Gis nañ ki nga xamante ni mooy diggante Nees ak Balla Beye numéro 2, bi Balla Beye numéro 2 amee déchirure, amateurs yi dañu perte. Gis nañ diggante Lac Rose ak ki nga xam ne mooy Garga Mbossé, bi ñu xaañee Lac Rose, amateurs yi dañu perte. Gis nañ ko Aline Sey numéro 2 ak ñàkk jaruñu, bi ñu blessé Aline Sey numéro 2, amateurs yi dañoo perte. Gisaat nañ ko tout récemment dimanche passé, muy diggante Papa Sow ak Siteu. Loolu nag ñun amateurs yi ñu jóg bëgg ci jóg benn yoon, muy doon loo xamante ni dañ koy régler une bonne fois pour toutes, ba nga xamante ni yu cas yu mel ni bu amatee, ñun amateurs yi dañ xam ñun lan moo ci suñu ndàmpaay ak ñun suñu position Fan lañ jëm ëllëg.
ngeen jëm ëllëg. Mu nekk lu am solo. Gora, yaa fi tudd léegi problème mu insécurité, rawatina ci biir enceinte bi. Parce que dem nga ba ni mënatoo canaliser journalistes yi, mënatoo dem ba canaliser amateur yi, mënatoo canaliser li nga xam mooy organisateurs yi. Xam nga lu mel ni lambi Gaston Mbengue daf koy limité. Bañ na ko sax ba naan nangam ci ay télé ñuy dugg sama lamb. Tellement que dina indi une mesure d'organisation boo xam ne si nii am na sax ñu ko ci doon classe. Loolu lan nga ci dolli?
Waaw, loolu sëriñ, liñ ciy wax mooy vraiment ku mel ni suñu père Gaston, comme ni nga ko waxee. Yàgg nañ ak moom ci làmb. Ndax yaakaar naa ñun làmb, man su ma juumulee, làmb ji ma njëkk a seetaan, Ahmed Diène, maire Médina, moo ko tëgg. Foofu ci stadium Iba Mar. Li ma lay wax keroog, su ma juumulee, Mohamed Ali ak Mame Ndiambane ñoo bëre grand combat bi. Badlen Siki bëre fa ak ki nga xam ne mooy Tombe Sène, Papa Balde bëre fa ak Matar Sylla. Loolu yaakaar naa ni du tey. Kon tey su fekkee ñoom ñoo fi nekkoon, jóge fi, ñoom père Gaston ñëw. Gaston, ku ko xam, xam ko ci organisation bu jaar yoon. Doo ñëw combat mukk gis fay cambal cambal, comme ni nga ko waxee.
Désordre.
Désordre du fa am. Géew bi dina leer. Képp ku ñëw dagg sa billet aussi tamit, di nga seetaan làmb mu jeex, nga ñibbi si jàmm. Di nga am sécurité avant, pendant et après. Loolu nag la ñuy xaar ci promoteur yëpp, parce que làmb aussi tamit dafa metti, ngay bàyyi sa ay yite chaque jour que jëfee di déplacé wu di dem ci làmb. Ñoo ngi nii amatuñu vie de famille. Chaque dimanche que jëfee du ñu yendu ak suñu njaboot. Bu làmb amee, ñu ngi ci làmb ji. Loolu nag c'est parce que dañu bëgg suñu sportu réew, bëgg jàppale aussi tamit suñu jeunesse su réew. Foofu aussi tamit vraiment ñuy interpeller état bi, ñu dugal seen loxo aussi tamit ci sécurité bi nga xam ne am na ci làmb, parce que gis nañ ne tamit promoteurs yi kese mënuñu gérer sécurité làmb. Parce que boo xoolee Pikine bi nga xam ne arène nationale bi lañ fa def, mu nekk bijou 32 milliards. Gis nañ ne ñi dëkk alentour stade bi yëpp, instant bi ñu toll nii, jël nañ seen ay matuwaay. Vraiment di dénoncer stade bi nga xamante ni tey moo fa nekk. Te loolu aussi tamit mënatul ñàkk. Stade bi xas nañ ko fa def ba pare. Il fallait que nit ñi di fa bëre. Li ci gën mooy nañu yokk sécurité bi. État bi aussi ñu ngi leen di lancer message, ñu jàppale promoteurs yi, jàppale CNG bi, parce que état mooy CNG. Tey bu ñu dugalee seen loxo ci sécurité bi rek, gëm naa ne làmb ju am, promoteur bu tëgg, ñu jàppale la sécurité. Mbër buy jóge ci benn gox, ñu jëli la sa buntu kër, indi la ba ci stade bi. Bu làmb ji jeexee, ñu encadré la waat, yóbbu la ba sa kër. Kenn du déborder. Bu boobaa li nga xamante ni ñun amateurs yi bëgg nañ ko, dinañ ko am. Mais Père Gaston moom, mention spéciale. Gis nañ ay combat am, sécurité dina am, ambiance dina am, bëre bu egg aussi tamit dina am. Parce que gis nañ ne aussi tamit vraiment côté organisation moom kenn dootu ko jàngal. Vraiment ñu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di ñaanal promoteur yëpp aussi tamit Yàlla defal leen jàmm, parce que làmb famille la. Ñun ñëpp ñoo far. Ku ci tëgg, amateur ngay xaar. Amateur rek mooy toog làmb, mbërëm daan ak mbërëm daanu du jóg fi mu toog ba làmb ji jeex. Boo tëggaatee suba mu ñëw. Supporter des fois mbërëm daan rek mu jóg dem ñibbi.
Ñiy dagg chaise yi di sànni ak ñi nga xam dañuy yàq tribune yi, ban message nga leen di jox?
Waaw, xale yi di damm chaise yi di sànni, sëriñ, li ma leen di wax mooy ñu ànd ak dal, ànd ak yar. Gis nga sëriñ, Maanaam stade bi ñu defaral tey, Ñu ciy remercier monsieur le président Macky Sall.
Seen alal rek la ñuy yàq.
Vraiment, ndax yaakaar naa ni bëri na ñu fi jaar, dañ ñu doon nax rek. Chaque jour ñu ne site bi la ñuy jox làmb, fii la ñuy jox làmb, fii la ñuy jox làmb. Wax nañ ñu fi Diamniadio, wax nañ ñu fi Léopold Sédar Senghor.
Fu ne.
Fu ne dig nañ ñu ko. Ci ayu président Macky Sall, ñu koy nuyu de passage.
Mu ñëw rek exécuté.
Fa la jaar ak suñu ministre Matar Ba. Muy ku disponible, ku nangoo sonn ci làmb, ku nangoo jàppale ak lu làmb. Ci seen ay la ko Yàlla jaare la. Kon tey jii stade bi nga xam ne jox nañ ñu ko, xale yi nañu xam ne stade bi ñun ñoo ko moom. Macky Sall ëppalewu leen fi, ministre ëppalewu leen, kenn ëppalewu leen fi. Ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ku koy yàq, sa alal nga yàq. Nañu ànd ak yar. Làmb foo ak ree la. Làmb sport noble la, sëriñ. Ñi ko daan seetaan, mag ñu njëkk ñi dañ daan sañ sa ba rafet, di ci tuddante ay doom, di jëndalante ay billets. Bu mu làmb musaana am, ñu yendu kër benn amateur, ñu rey xar, ñu añ ba pare, ñu àndandoo jël ay taxi, kenn ñëw fay taxi yëpp, wala des fois nga wàcc bunt bi, ñëpp ñëw, kenn ñëw fay billet yi. Bu njëkk ñoom Alaaji Demba Dieng, amateur yu mag yooyu nekkoon Pikine, ñoom la ñu xamoon, ay ñoom Baye Malick Niang. Sama papa en tant que ménager nekkoon na koo xamante ni ku ñëpp xamoon ci làmb la. Ñooñu bu njëkk teraanga yooyu la ñu xamoon. Kon tey ñii ñi nga xamante ni tey làmb toll na fa, jeunesse bi nañu ànd ak dal, damm chaise sànni. Loolu depuis que premier jour ñu gis ko, ñun lañ ci commencé dox di ci wax. CNG bi nag jox nañ leen idée, mooy nañu recruter ay ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy sécurité, surtout stadiers yi nga xamante ni barki démb dama seetaan suñu benn frère, dama demoon assister suñu benn frère Bamba Mbuub, mu organiser benn remise de diplôme bi amoon stade Léopold Sédar Senghor. Ay mbër yi nga xamante ni ñu ngi ci làmb ji, gis naa fa ñu nekk en activité, ku ci mel ni Quench, ku ci mel ni Eumeu Sène Junior, ku ci mel ni Nékorel la, ay mbër yu nekk en activité, mais fexe nañu ba am seen diplôme yi nga xamante ni tey ñoom Caatu Yaraax ci lañ ne, ñoom Tidiane Faye, ba nga xamante ni tey génn nañu vraiment am seen ay diplôme, ñu war leen a recruter, ñuy def garde rapproché, di def sécurité. Ñaata mbër ñoo fa nekk yoo xamante ni amaguñ fi ñu liggéey? Nañ ci recruter plus de 200 personnes wala 150 personnes, renforcer leen ci kaw tribune bi. Bu ko defee ñu jàkkaarloo ak boy yi, nekk ay vigile, sol ay gilet, képp ku nar a yëngal ñu woo alkaati yi, ñu wàccee la. Bu boobaa yooyu dootul am. Mais bu dee da nga bëgg a jël tribune kase, sànni fa ñaari policier wala ñetti policier, mais booy yi bu ñuy damm seen sànni Ñoom mënuñu superviser loolu.
Mënuñu ko superviser.
CNG bi aussi mënuñu superviser loolu. Li ñu mën mooy yor bic ak feuille, di noter, di cacher. Mbër bu say supporter damm chaise, ñu jël sa licence, téye ko, téye sa reliquat. Loolu jàpp ma ni mën na régler problème bi. Li koy régler mooy ñu renforcer sécurité bi, stade yi ñu dugal leen ci biir booy yi, ci biir supporters yi, parce que fi amateur yi toog, benn chaise damu fa. Ba fi may wax yow, benn chaise jógewu fa. C'est parce que amateur Supporters yi ñoom ñooy def loolu.
Supporter yi ca kaw la.
Mbër nag bu dee da nga koy indi, da nga koy jàppale. Boo xoolee tey ki nga xamante ni mooy Double Moteur, ba léegi reliquat am jotu. Ki nga xamante ni tey jii mooy Forza, ba léegi reliquat am jotu. Ki nga xamante ni aussi tamit mooy nu mu tuddati, booy Ada Fass, ba léegi reliquat am jotu ci, licence am ñu ngi ko téye. Te ñu nekk ay mbër yu làmb am ci ñoom yaakaar. Kon jeunesse bi nañu jàppale mbër yi ñuy àndal, def non violence, woote dal, xam nga, mais di damm ay chaise di sànni. Te bu ëllëgee bu sa mbër di bëriwaat, boo ñëwee fooy toog? Ñu bëri ñu ngi naan nañ dindi chaise yi, bàyyi leen ci dër bi, mais loolu du yëfu responsable. Ñoom ay nit lañu, duñu ay xar. Nañu respecté seen bopp, respecté doomu aadama yi, respecté stade bi ñu leen defaral, parce que stade bi du ay caaxaan.
Stade du ay caaxaan. Neex na ci amateurs yi, neex na ci supporters yi. Waaye alentour bi nga xam ne ñoo dend ak stade bi, rawatina muy Pikine gi ñu juddoo, dëkk fa. Tey jii bu lamb amee, rawatina spectacle yu mag yooyu, ci nen la ñuy toog. Naka la ñuy def ba bu lamb amatee tàkkusaan gu mag, ñoom it seen xel dal, ñu mën cee gis seen bopp? Naka la ñu war a mën a def?
Waaw sëriñ, comme ni ma la ko waxee léegi rek, gis nga man Pikine falaa juddoo, falaa yaroo. Arène bi ñun biñ ñu nee Pikine lañ koy defee sax gëmewuñ ko, ndax dañu yàgg di déplacé wu, di jóge ci banlieue bi, di dem di seetaani lamb Demba Diop, di seetaani lamb Léopold Sédar Senghor, di seetaani lamb Iba Mar, di dem ba Thiès di seetaani ay lamb, di dem ba Mbour di seetaani ay lamb. Kon tey bu ñu indilee arène nationale biir Pikine, loolu fierté pikinois yi la. Ñun ñi nga xamante ni ñun dañuy dund làmb, ñu yaakaaroon ni tey jii nii jeunesse bi nga xamante ni tey ñooy ñëw ci làmb dinañ wane yar, wane teggin, parce que arène bi bu ñu ko fa waree def, ñu bëri ñu dëkk alentour arène bi dañoo jóg di marché ne bëgguñu arène bi. Kon tey jii ñooñu noonu ñu ñuy bëgg a yey, ndax loolu ñu doon xalaat commencé nañ ko gis. Te làmb, comme ni ma koy waxee, sport noble la buy boole mais du tàggale. Tey jii nii, comme ni nga wax, bu làmb amee, ñoom ñi fa dëkk ñëpp seen bakkan day nekk ci xottu gerte, ci nen la ñuy toog ba làmb ji jeex. Léegi am na ci ñoo xam ne bu làmb jeexee dañuy jóg yor seen ay kuur taxaw, am ñoo xam ne dañuy génn yor seen ay goon taxaw. Pour lan? Bañ ko dugg seen kër, nangu seen alal. C'est parce que dafa yomb. Loolu nag, comme ni ma la ko waxee rek, sécurité biñ ciy xaar.
Te loolu daanaka affaire da jaayante bakkan la.
Jaayante bakkan la. Léegi léegi teg sa life la, parce que tamit nit tamit du nangu ku ko toroxal, jël alalam.
Dëgg la.
Sénégalais loo ko ñeme ñeme ñeme, am na loo xam ne du ko nangu.
Du nangu humilier.
Du nangu humilier ko. Kon loolu nag ñun état bi lañ ciy lancer message.
Surtout ministre de l'intérieur.
Surtout Ministre de l'intérieur, parce que gis nañ président génnee na décret Xamal ko ni ko vraiment gis nañ violence bi nga xam ne am na ci dëkk bi, ñu jël si ay matuwaay. Parce que ñu ngi jëm ci ay élections. Dëkk bi moment bi ñu toll nii metti na, dëkk bi yëngu na. Kon nag ñoom ci boppam, ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ fi teg pour sécurité doomu aadama yi, ñu ngi leen di lancer message ñu jàppale askan bi. Parce que tey ndaw yi, mën naa wax ni ñu ci ëpp ñu ngi consacré wu ci làmb. Tey bu ñu xoolee ba ñu tëj làmb ji, ndaw ñi fu ñu jëm? Ñun amateurs yi fu ñu jëm? Ñiy dund ci làmb, sëriñ, kenn mënu la wax nu mu toll. Jaaykatu ndox yi, jaaykatu boisson yi, borom sandwich yi, ñi nga xamante ni chaque làmb bu amee, ba ci ñiy defar saaku yi am ci géew bi. Làmb ñi muy dundal dafa bari.
Dafa ba yaatu ginnaaw.
Dafa yaatu ginnaaw. Kon tey jii bu ñu Yàlla defalee tey ñu am président mel ni Macky Sall, mu tabaxal ñu arène nationale, ñu def ci 32 milliards, nit ñi nañ ànd yar ak teggin, boole lépp dëxëñ, te xam ne àdduna lépp lu la muñ mayu li leneen du la ko may. Ñu ànd ak yar, ànd ak dal. CNG bi aussi ñu accompagner leen, jàppale leen. Parce que tey ku ci mel ne président Bira, ñun dañuy ñaan Yàlla mu réussir mission am. Parce que tamit vraiment gis nañ ne bi mu ñëwee mu ngi def consensus, mu ngi waxtaan ak acteurs yi. Bu réunion amee dañ ñuy woo, ñu ngi ñuy conseiller, ñu ngi laaj ay idées. Mais vraiment dafa des ñu gën ko jàppale, gën ko appuyer, doole yokk ko doole, yokk ko aussi tamit ndëgërlaay, ba maanaam li mu bëgg a def yëpp tamit moom it mu mën ko def.
Foofu sax fi laa lay dogee. Yaa fi tudd président Bira Sène. Malgré mu ngi woo acteurs yi comme ni nga ko waxee. Mais bisu combat Siteu ak Papa Sow, après bi annulation combat bi amee, dañoo jekk ba si ak gis Bira Sène fi nga xam te si mooy 2STV muy def plateau. Est-ce que jour boobu jotul woon mu woote assemblée générale, réunion d'urgence ci jour boobu? Est-ce que jotul woon mu def ko?
Waaw, jour boobu ñun li ñu doon xaar ci moom mooy loolu. Mooy woote léegi léegi ci saa si ñu réagir. Parce que làmb ji.
Démasqué li xew.
Démasqué li xew. Ñun jàpp nañ ne tamit li fa xew ci jour boobu noonu, ñun amateurs yi waruñu foon jóge te amuñu lu leer. Parce que tamit wala bu ñu fa jógee aussi tamit ci guddi gi, ñoom waroon nañu def benn réunion générale boo xam ne war nañoo décider ci guddi gi. Mais boo xoolee boobu ba léegi mu ngi bëgg a durer. Tey le jeudi ba léegi nii ñun ñu ngi toog nen di déglu, parce que décision finale bi ñoom ñoo ko yor. Comme ni ma la ko waxee, ñun duñu décider, du ñun ñooy ndogal. Ñoom lañ fi teg pour ñu diriger làmb ji, ñoom ñoo yor li nga xamante ne mooy décision finale bi. Mais tey jii, comme ni nga ko waxee, jour boobu noonu, man pour man jàpp naa ne waru woon génn. Li mu waroon def rek mooy toog woo staffam, ñu def réunion d'urgence, ñoom ñëpp ñu toog décider li nga xamante ne moom la ñuy décider ci jour bi.
réunion
Parce que tamit moment boobu noonu.
Parce que loolu lañ doon xaar ci moom aussi.
loolu la ñëpp doon xaar aussi tamit. Parce que tamit kilifa dafay jot des fois bu réaction Nga réactionné, wane sa bopp.
ngay wane sa bopp.
Parce que sénégalais des fois tamit sanction bul di yéexal. Bu mbir amee ci saa si rek defal sa réaction.
Concentré wu, waxtaan ak ñi war a waxtaan.
Dañ ko teg fii pour mu diriger làmb ji, amul pour di hésiter wala di kii. Parce que làmb aussi tamit réaction yàgg na ci. Am na ci ñoo xamante ni tey jour bi ñu defee faute ci guddi gi, bi ñuy xëy suba la sanction yi dal seen kaw. Làmb ñu ci bëri fii sanctionné nañ leen mu fekk ñu fi. Comprendre nga, Bombardier keroog ba mu dóoree Yékini ci ginnaaw saaku yi dañ ko sanctionné. Baboy keroog bi Pape Cissé di bëreek Rock Mbalax mu bënn sabar yi këpp leen ay saw, dañ ko sanctionné.
Et tant d'autres, bari na fi, bari na fi.
Ama Baldé keroog ba mu indee jaan ci làmb dañ ko sanctionné. Boy Niang keroog ba mu amee Zos problème dañ ko sanctionné. Làmb sanction yàgg na ci. Kon am na sanction yoo xam ne jarul hésiter sur le sang réactionnel yow muy président, parce que dañ la jox làmb ji pour nga diriger. Am na yoo xam ne jarul hésiter. Parce que tamit làmb loolu moo koy régler. Bu problème amee, décider kii moo tooñ, ñëpp xam nañ ni moo tooñ, na ko yoon teg yoon, bu ëllëgee keneen bañati defati lu mel noonu. Loolu daal vraiment ñun amateurs yi lu ñuy xaar la, ñu ngi toog nag di leen déglu.
Mu nekk lu am solo. Dégg nga ko kon, kaddu yooyu du samay kaddu, kaddu yu président Gora Ndoye la, le président des jeunes amateurs. Bira Sène mi nga xam mooy président CNG, li ñu doon xaar ci moom bis bi nga xam ni moom la violence bu mag boobu am ci làmb jo ci diggante Siteu ak Papa Sow, réunion d'urgence, parce que askan wépp moom la doon xaar, rawatina amateurs yi ñiy dund làmb. Loolu gis nga, nit mën ngaa baax, mën ngaa labir, mën ngaa sedd, mais nag am na ñoo xam ne si ni fi mu toll nii tey jii bu leen Bira Sène arrangé tul, dañ naan Matar Ba Bira Sène arrangé wuñu. Am na ñoo xam bu leen Bira Sène arrangé tul, dañ naan président Macky Sall Bira Sène mi nga teg ci CNG bi arrangé wuñu. Kon il faut muy jël ay responsabilités am, rawatina cas yu mel nii bu amatee, mu taxaw dëggal boppam. Duñ ko xaar ci ay plateau, duñ ko xaar ci média muy def ay sorties, duñ ko, mais fi ñu koy xaaree mooy mu def assemblée générale, def réunion d'urgence, séq ko ñi nga xam te ni maanaam ñooy acteurs yi. Décision buñ ci war a jël ñu jël ko ci. Loolu nekk loo xam te si message la boo xam te si bëgg nañ président Bira Sène jot ci, mu nekk loo xam te si lu am solo. Gora Ndoye lañ dalaloon, le président des jeunes amateurs, macha Allah, di jàmbaar. Wax naa ko léegi, nee naa ko wax ma secret bi, macha Allah, parce que temps yi gis naa ni loxo mu ci soos, xaw ma nag soos bi soosu lan la, mais daal temps yi mooy cartonné. Mbokk yi, maa ngi sant sama xarit bu baax bu ñuy wax Sëwru Seck, comme ni ma ko waxee saa su nekk. Moom xam na, man xam naa li nu boolee Yàlla la ak jëmi Serigne Babacar. Maa ngi sant naar mi maa doon ci liggéey bi. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci digg géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li.